Ndax lee ñu amee ci àjjana ju sax faaw. Fi ne tàmbalee da bàyyil zikra Salma, fàttaliku Salma. Laa tuir bul abal udunan ab nopp li maqaaliha ñeel ay waxam wa wuxuudiha ak ay dëxalam. Faxa yëgal ne xiya moom takzibu dana fen. Salma du jenn jigéen joo xam ne juràññiku la jum tax muy wax, day wane rek ne waxi jigéen, waxi jongoma ak ay dëxalam ak ay mbiram daal moom bu ci sam xel jëmati bul ko tudd, bul ko fàttaliku. Jongoma yépp yam, kenn du ci wax dëgg. Da bàyyil zikraha ak fàttalikoom moom Salma, wa maqaalaha ak ay waxam, wa wuxoodaha ak ay dëxalam. Watlub te nga sàkku mu xooral xóori cani jigéeni aljana ya. Fax ya ñoom can yooyee almatlabu mooy càkkutéef la, mooy bàyyil jong mooy àdduna yeeg seeni wax ak seeni mbir te sàkku lu lay may jigéeni aljana ya, loolu rek moo mat a sàkku. Daxaa bàyyil Salma taxoonu muy wor rijaalaha ay góoram, wa tawajjahante nga jublu yow nax wal xali fa féeteeg aji kawe ji, maanaam ci wàllu aji kawe ji te mooy Yàlla. Li yat yi ba ngir mu teey yéen ko ci yow almaksabu cag pàggu, almaksabu pàgguteef la. Mais bàyyil Salma muy wor ña ko nopp ak ña koy ak ay faram, te yow nga jéem a dëgmal Yàlla, ndax lee li bàyyi ko ci yow ci wax ak jëf nekk lu teey lu tax Yàlla gërëm la. Fallahu Yàlla rabbun buur la, waaxidun buy benn, mutafaddilun buy aji gën, kuy aji feeñal ngëneel, mu'ti nawaalin kuy aji joxe ay may, baabu foo koo xam ne buntam laa yux jabu def ko yiir. Ne Yàlla mooy benn buur boo xam ne jeexlewul dara te buntam du tëju mukk, soo ñëwee rek la lay tey jàll ci yow la. Laa yastaxifaka bu mu la yóbbaale maa la nga xam ne taraa danga ko gis min zuxrufin ci rafet rafet fii dil xayaati ci gilig dund, fa yazhabu dana dem xan qaribin ci gannaaw dir bu gàtt. Neen li ngay séen ci dund gi muy nuru dara bu mu la yóbbaale mukk, léegi rek nga seen mel ne amu fi woon. Fal maalu alal wal jaahu ak daraja alazimu ji aji màgg, wa kullu ma ak lépp loo xam ne tas boo day jeng an nafsu bakkan bi ilay jëm ci moom, maawoon kenn am ndox la yam dubu moom dana ngiis. Ne alal ak daraja juree lépp loo seen bakkan di ko yootu ci àdduna rek moom ndox muñ sotti mu ngiis dem gisatuñ ko, dara du yàgg. Law siqat doonte jiitalee foon na adduniya àdduna ilayka jëme ci yow mu mallakan mbir mu ngay ko ñu moom loo ko wala ngay ko ñu buural, fa alam xamal ne bi ànd suroo faxaa ci naka ay soppikoom te taqallabu danañu walbati ko. Àdduna jëpp buñ ko jiitaloon jox la ne la yàq moom it dara du yàgg. Falta antabir na nga xalam duniyaaka sa àdduna xayra matiyatin muy ngën ji warukaay, war kap te nga war wala turxite bul yolomal azimaama nos ba fa tat bu kon da nga sonn. Nee na àdduna da nga koy jàppe ne warukaay booy war jëm alaxira, waaye nag na nga téye gog bi, mooy na nga téye nos bi bu baax, boo ko yolomalee rek mu sànki la. Fa hiya moom àdduna almatiyatu mooy warukaay ba in xalimta ndeem xam nga rukkoo baxaa aw warinam, wala in jahilta giñ naa ne boo ko réeree fa lay su xaabin kem gayndeg ab gott la yonti bu bopp dana alage. Nee na àdduna day bu fekkee ne xam nga ni nga ci awe day mel ne kon warukaay booy war mu jëm alaxira, waaye boo ko umpalee rek day mu dal lay alag mel ne gaynde. Fatazawwadan kon na nga yóbbuloo min xaa ci àdduna bi suudin ci dëddu wa tuqaa ak ku ragal Yàlla. Fahuma ñoom ñaar wa rabbi giñ naa ci sama boroom xayru saadin mooy ngën ji ab yóbbal yu xabu boobu def na ko sing, mooy boobu def na ko yenu di yóbbaale. Nee na kon na nga yóbbuloo yaar yi li fi yaa ngi ci àdduna, defal yaar yi muy sa yóbbal, muy wan ko gannaaw ak ragal Yàlla, loolu mooy ngën ji yóbbal. Wala in atayta giñ naa ne boo dikkee ilee jëm ci man tatlubu di sàkku naasihan aji laabiire, falaxad saqatta kon rot nga xalal la si ca ka nga xam ne tataaqabu da nga ko gëstu. Nee na wóor na mu ne bu fekkee dangaa ñëw bëgg ma danga wut ku la laabire ba agsi ci man, xamal ne kon gis nga ka nga doon wut, déglul ma laabire la. Laa tabqa bul des xaa iran di aji gëlam fii zulamil majaahili ci lëndami réerukaay yi, waxu naaka te nekk na foofee daahin aji woote lil xalaas jëm ci mucc muhaddibun kuy aji sellale. Ne li ma lay njëkk wax mooy bul nekk fee ci àll bu lëndëm bee di réere ka xamadi foo jëm, te am na kuy woote fee koo xam ne mucc rek a tax muy woote, ku wuy si rek daal di mucc.
Lay wax rek bul nekk fee di jaaxle te sëriñ bi nekk fi rek la bëgg wax. Aw tashtaki wala ngay jàmbat zama an aw mar tata wala woo xam ne yàgg na xax duxoo jamonoom ak gëjëm mooy boobaak léegi waxu naaka te nekk na foofee xasbun ndox muy aji neex salsabiilun mu mel ni bëtu ajana tayyibun buy aji tey. Nee na bul nekk fii di jàmbat. Mu ne bul fi nekk di jàmbatu mar wu yàgg te jaaxal la te ndox mu mel ni bëtu aljana nekk fee di baawaan. Loolu mooy bul nekk di jàmbat saw maru Yàlla te sëriñ bi nekk fi. Aw takk te si wala ngay woddoo daa an jàngoro xodaalan ji aji tëë saafara xaasiyan ji aji tar. Waxu naaka te nekk na foofee aasin ab docteur maahirun bi aji ñaw wa mujarribun te aji nattu mooy te aji xam xam-xamu tajriba. Maanaam nee na bul nekk mukk di jàmbat fi jàngoro jële jaaxal te ab docteur nekk fi yoo xam ne faj dong la man. Loolu mooy bul nekk di jàmbat mukk te sëriñ bi nekk fi. Kon fadhab ñëwal mooy demal mahi ànd ak man lil xaadimi jëm ci aji liggéeyal yonante an nat bi ki aji baax ëllësi ki nga xam ne huwa moom madhabun aw yoon la lil kamaali jëm ci mat wali saxaadit ak jëm ci texe. Nee na kaa ñu dem ci sëriñ bi nga xam ne moo doon liggéeykatu yonante bi te mooy buntub mat te mooy buntub texe. Faxadan ci ëllëg kon tasiiru da nga dox waraa axoo ci gannaawam fii mawkibin ci am mbooloo wala nga ne cib cortège ab xë bu gën a taaru ilaa xawdi nabi jëm ci déegu yonante bi wa tashrabu te ngay naan. Nee na boo àndeek moom de doo ko rëcc ndax ëllëg nga ànd ca mbooloo mu bari moom ngeen jiitu jëm ci naanu teraanga ga Yàlla jagleel yonante bi insha allahu. Wal xaaqilu aji xellu almaxbootu kadi ko ñee baadilu nafsihi mooy aji joxe bakkanam wa nafisihi ak aji fooram ji gànjaroom fii ma ci lépp loo xam ne yuqarribu dana ko jegeñal ilayhi jëm ci sëriñ bi. Nee na ki yeewu te matañee mooy ki nga xam ne léppam bakkanam ak lam baaxle da koo jox sëriñ bi jëm ci moom, jëmale ko ci moom rek. Fal qurbu jegeñ minhu ci sëriñ bi, al qurbu mooy jegeñ min rabbil wara ci borom mbindeef yi, wal bon dutee sori anhu wali sëriñ bi yun sabu def na ko askan ila halaakin jëm ci alkande. Nee na jege sëriñ bu mag bi ak jege Yàlla la, waaye sori ko alkande la. Laa xar wa du kiimaan an yan xaada mu womatu sha'bu bilaadihi peuple réewam mi, maanaam mooy xeetu réewam mi, li wuroo di mawridihi jëm ci rootukaayam bi ëllësi bi nga xam ne yatta sababu dana sotti ko. Nee na moo tax du kiimaan ñi nga xam ne ñoom la bokkulum réew ba sax ñi bokkulum réew jekki-jekki sotti ko ci kawam, ndax naan si ci li mu yor, naan si ci naanukaayam bi, loolu du kiimtaan. Maaraaxa mësta gont saaxibu xaajatin boroom soxla li bina li finaa ihi jëm cib ëttam illaa wa yaqdiha ndare bu dana faj aajo ja fa yarjihu te muy dellu yatrabu di sigire. Nee na ku masa am aajo ñëw ci moom, ñëw ci ëttam rek, boo delloo delluwaale aajo ju faju ak xol bu sedd. Abdoo dana xëy u xaawilu di jéem an akoona ma nekk muridahu di ab taalibeem wa xadiima xadratihi tey aji liggéeyal ak màggaayam. Wa haza te lile asxabu moo gën a jafe. Nee na damay xëy di jéem doon ab taalibeem te doon ab liggéeykatam, te loolu mu ne yombut. Laakin waaye xamitu sant naa allah Yàlla id ahbabtuhu ba ma ko soppee, wal mar uti ascam ya'lafu dana tàppoo man ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa yasxabu te muy àndoog moom. Mu ne waaye sant na Yàlla ndax yonent bi nee na woon al mar'u ma'a man ahabba, nit ak ka mu sopp lay àndal. Wa bi fadlihi ci ngëneelam arjo la yaakaare qaboola iraadati nangu samak taalibe fa afoosa ba may tuuxu bil xusnaa ci aljanna allati ja nga xam ne astawhibu maa ngi koy ñaan. Ne ci ngëneelam ak mbaaxam la yaakaare mu nangul ma taalibe yi ndax la mu bëgg lépp ma am ko. Wala xal laxoo ndax lee moom yuhdi dana jubale ilay jëme ci man bi nadratin ci ab xoolin ahza bopp danaa xejje bi xaa ci moom bi jamihimaa ci mboolem yi nga xam ne ataraqabu danaa ko séentu. Nee na ndax rek Yàlla may ma mu xool ma xool boo xam ne ci lay amee lépp doon séentoo ko yootu. Baabul xuyóori mooy buntub yiw yi moom sëriñ bi, wa baabu jannaati naayimi te mooy buntub àjjanay xéewal ga, wa kullima te mooy buntub lépp loo xam ne tas xaa da nga dox ilayhi jëm ci moom wa tatlubu te nga koy sàkku. Nee na lu baax lu ne sëriñ bi bunt bi, àjjana sëriñ bi bunt bi, lépp lu nit di bëgg Di ko wut sëriñ bi bunt bi. Nuuru nubuwati leeruk ak yonante, wal wiraasati ak leeruk donn lin nabi ñeel yonante bi, mutajassidun aji jëmmu la fii saxsihi ci jëmmam, mutaqallibun tey aji walbatiku fii saxsihi ci jëmmam. Nee na leeruk nubuwa ak leeruk doon wutaat yonante bi ci kaw suuf, donn ko ci biir ak biti, loolu lu fis fecc la ci moom. Laa yashxalan naka bu mu la soxlaal, bu mu la gàllankoor, xan tafaqudi xaalihi walis nemmiku mbiram maa la nga xam ne xad yaqulu amaanam wax ko alxaasidu aji añaan ja, almutaxasibu kay aji parparloo. Nee na koo xam ne moom li ni ko Yàlla def xëy na neexul ci xolam, ak itam wet ga mu jëm faaw mu ràcc jëme ci kooku la muy wax bu mu la tee nemmiku sëriñ bi. Fab xas gëstul bi nafsika ak sa bopp kay tuxaayi na ngir nga jàkkaarloog am raxoo mbiram, wa taraata ngay gis xasaa isaxoo ay jagleem, ay ngëneelam, allati ya nga xam ne laatu sa bu deefu leen mën a lim wala deefu leen foog. Maa xay bu xoo déet sikkam moom sëriñ bi ilal xiyaamu ndari taxaw bi diinihi ci diineem ji, wa tamassukun ak jàppandu bi kitaabihi ci téeréem bi, wa taqarrubun ak jegeen lu jëm ci Yàlla. Nee na bu amee sikk day, sikkam mooy taxaw ci diine, jàppandu ci alquran, dara dara ñoru ko lu mooy Yàlla. Loolu rek bu amee sikk loolooy sikkam. Loolu nag tagg la, dañ koy waxee noonu rek. Rajulun ak góor la, ilaahiyun gu ko jug Yàlla, faridun kuy aji wéet, xulquhoo koo xam ne jikkoom alquran mooy alquran, yastansibu dana neexlu kulla mararet wépp waxtaan. Nitu Yàlla la koo xam ne amul moroom, léppam alquran la, zaahir ak baatin, lépp lu dara naqari naqari bu dee may Yàlla moom neex na fi moom. Rakki ba waroon na as-safina te gaal ga, xaadiman mbir mu muy aji liggéeyal li rasulihi ñeel yonanteem bi, fil baxri ca géej ga, mislal barri kem ni mu ko doon liggéeyal ci jéere ji, laa yata zabzabu du déng déngi. Ne dem na géej, dem na jéere, fu ne dem na fa, waaye mësta nekk lu may Yàlla ak yonante bi. Faxtal la te mu wàcc martabatan daraja wanaa joo xam ne lot na xan misliha walis am kemam. Salafun way jiitu kasaaniki ni xalafun kuutaat yaroo mu loolu dana ko sàkku, wa yedd Abu te muy sax di ko sàkku. Nee na tax na mu am daraja joo xam ne ñu jiitu woon amuñu ko, te gannaaw bi ku ko jéem a amit na ngay sonn, waaye loolu faat na. Sabaqa raw na ar rijaala góor ña, al awwalina ña di way njëkk, jamihahum mboole seen, wal axiroona te way mujj yi, lam yaqraboo jegewuñu xubaaraxoo pandam. Ñu ne raw ñu njëkk ña, ñu mujj ñi séenuñu pandam. Sharifa tedde na azunooju neegar yi, maanaam azunooju nit ñu ñuul ñi, xaribuhum seen aji jege, wa bahiduhum ak seen aji sori, bi wujoodihi ci amuk sëriñ bi. Lawlal xadiimu budul ko nag sëriñ bi la xuy boo kon taseef seen yaakaar, kon sooya leef leen. Sooy mooy ku mel ne ku giroo te amut. Dafa wax ne ñu ñuul ñi sëriñ bi mooy seen teraanga, moo xam nag ka ci sori ak ka ci jege. Sëriñ bi amutoon nit ku ñuul dara jaam mbaab taaram mbaa daram du feeñ. Xaqun aj yeey la xalayhim ci ñoom ñu ñuul ñi añ yud yi moo ñiy saxal zikrahu ak tuddam, wa kasaaniki ni sulooku tariixihi soobu yoonam wi mustawjabun luñ yeyal la. Ba tax na ñoom waruñoo fàtte sëriñ bi, ñoom ñu ñuul ñi, te ñoom ñëpp war a soobu ci yoonam wi. Fa bi husni sumxatihi ci rafetuk aw turam tabaddala la soppikoo su u sumxatihim ñaawuk seenu tur ilaa asna mafaaxira jëm ci gën jaa yëkkati koy ndam tukk sa bu yooyu def na leen fàggu. Nee na der rafet gu derub sëriñ bi rafet ak turam tax na nit ku ñuul ab deram ak turam dem fu ne yëkkatiku te sëriñ bi rek. Wa bi majdihi ci tedd nga am majudoo lañu tedde. Nee na ci tedduk sëriñ bi dong lañ amee teraanga. Walaw laa fadluhu bul koon ak ngëneelam li la baqoo kon ñu des xabidal biidi di jaami nit ñi weex ñi, ay na taxal laboo, ay na taxal laboo fu ñu mën di walbatiku. Ne baaxu sëriñ bi, waaye kon ñu doon jaami ñu weex ñi faw, kon ñëw ñuul ñi dañ mukk di ay jaam ci ñu weex ñi ba faaw. Fa jasaahu Yàlla na ko fay moom sëriñ bi Rabbul xarsi borom xaras jàlla màgg na jalaaluhoo màggam nga. Yàlla na ko Yàlla fay xannaa walis nu jasaan ak pay yar tadihi goog dana ko gërëm wa yaraxabu tem koy xemem. Yàlla na ko Yàlla fay pay gëm gën a taamu moom ci boppam. Nasalu al mawla xazza wa jàlla, noo ngi ñaan Yàlla bi jaahil mamdooxi ci daraje ki ñu tagg fil xasiida ci xasiida bi, an yu waffira mu lëwal, maanaam mu matal li kulli man ñeel képp koo xam ne xafisaha mokkal na ko, al am na mucc wa najaax ak pajug aajo wa sahaadat ak texe wa tawfiix ak tawfiix.
Xaajilan ci léegi wa aajilan ak ëllëg muy tey ëllëg. Innahu naka Yàlla samihun aji dégg ñaan la, qaribun aji jege la, mujibun te aji wuyu ñaan la. Googu xasida itam foofu la yem. Xasida gi ci bind tegale moom xasida bu yàgg la. Moom itam ci tagg Sëriñ Abibu la, borom daara ja. Ngi tàmbalee ci xël xëja ndax jeqi na shawxaka sa cofeel, rasmun màndargam kër, daarisun muy aji ràpp, baalin tey aji ràpp, am zikru xaydaa wala fàttaliku jongama, jaydaa kuy aji rafet aw loos, misli timsaalin kuy kem ab nataal. Dañ koo tàmbalee xasida googu niñ daan tàmbalee way shuhara yu njëkk yi, maanaam way ngay ci shuhara mel ni muxtaaraatu shihri jaahil yooyu, di ko tàmbalee tudd gent boo xam ne sab soppe dafa masana dëkk, nga taxaw fa nag loola mel ne saxul daa dellu ci démb, wala boog am jigéen jongama joo xam ne mas ngeen amuk cofeel seen diggante, nga fàttaliku ko mel ne loolu daa jaaxal sa xol. Mel ne kii way day waxanteeg boppam naa boppam waaw xanaa kër gi nga taxaw fàttaliku boroom xanaa moo yëngal sa xol, am jongama jëfi dëkkan ci boppam moo yëngal sa xol. Jongama jooju la wéy na di ko misaal di wax nu mel naa malsaa kuy aji ratax aw yaram, samra kuy aji soon mooy dafa amee dafa soon, xajj saa kuy aji rëy fàllara, misli xaasilatin ku mel ne kiwél gu des gannaaw, maanaam kiwél gu am doomam des gannaaw ak doom ja, ni kiwél di rafetaloo ni muy yërëmtaloo, xawraa kuy aji rafet bët, xannaa kuy aji neex baat kuy aji way, xayfa kuy aji woos, xayri mi'taalin koo xam ne du ab yuqaakoon, du ab yuqaakoon mooy ñàkkul takkaay, ñàkkul yi ñuy waajee ka takkaayoo. Malsaa samraa xajjisaa misli xaasilatin xawraa xannaa xayfa xayri mi'taali. Aleykum salaam. Raq raqatin kuy aji lerleri, xirratin kuy aji ñàkk paal, ku ñàkk paal mooy ku yëgul lu géej gi riir. Yaaquutatin ku mel ne wurusu yaaqoot, musijat koo xam ne jaxaseef na bahjatuhaa taaram ba bi xayaayin ci kersa, miskuhaa ku gëttam ga xaalin aji foor la. Nee na ni mu rafet noonu la amee kersa, xeet gu neex gëttam gu gëtt gu foor la. Banaanuhaa ay baaraamam xanamun kem gàncaxu xanam la, wa saxaruhaa am siiñam durarun kem ay wurusi duru la, wa farxuhaa te kawaram faaximun aji ñuul la, mu rajjalun te lu ñu jart la, faalin te aji tey la. Baaraam yi daan nooy mel ne xanam nga mën koo fas, ree ji neex ba mel ne wurusu duru, kawar gi ñuul kukk ñu jekkal ko ba mu jekk. Axaroobatin kuy aji sopp jëkkër, baddatin kuy aji xeew, matroofatin ku dikuñ damm ab gis, maanaam ku dul xoole bu baax. Fa ida waafattaha boo ko dikkalee rahabat mu wax marhaban min xëyri ihmaalin ci lu dul négligé. Yoo xam ne ku xéewu la, ku am kersa la, soo ñëwee mu daal lay yaatal, du la négligé mukk. Waaw, ndax fàttaliku jong ma ju mel nii ak taxaw ca gent ba nga ko xamee woon te nekkatu fa, ndax mu yëngal sa xol, ah loolu la laaj boppam, tontu boppam nag, tontu laa ngi nii, mooy naxam waawoo. Nasatu jàjjoon naa wa masta nasatu jàjjoon naa raaxilatan ak naaga, wa masta naytu te yéexamtaluuma. Sa nga li ngay jàng shu'ara ñoom seenu dem boobu ay gëléem la woon, ay naaga la ñu tudd, moo tax moom it yooyu jamono fekk xanaa soriwul muy noppi shu'ara yooyu, moo tax mu naa dama jàjj ak naaga ak gëléem te yéexamtaluuma. Gëléem googu nag la ne xaw jaa guy aji dofe, jubluwuñ ci dof dëgg-dëgg, maanaam muy gu xamul caaxaan rek. Wajj naa guy aji rëy ay nenk tang, amoo nan kuy wóolu waa konu pakk, xayram min xaalin guy ngën ji ab ràmbaa kon. Maa war gëléem goo xam ne gu dëgër la, ragalu ci mos fakkatalu bay gaañu, gu mën a ràmbo. Xataa waqaftu ba ma taxaw xaboosan mbir muy ab ñëkkaakoon, maanaam may boroom xar kanam bu ñaaw, Raaxiban tey aji sonn, shahifan tey aji fagg, xalaa tuloolin ci ay gent. Am na fuñ ko soppee woon ci yenn yax yi, xalaa wéet na min xaa ci ñoom siwaaraalin dara cuuju baax. Fii nag lii nag mooy waxu njëkk wañ ko soppeewut, mooy wala fii xaa te dir muy nekk ca gent yooye siwaaraalin dara cuuju maxal awaa bi di ànd ak njaay àll ya, wa dilmaani ak baayu góor yi, xaadibatan mbir mu ñu ay réexu ay tànk ñoom baayu góor yi, zuhuran tey way néew kawar, wa satha ak baabu jigéen bi aji gudd aw loos, wal araami ak ay kéwél yu weex, aw xaalin ak ay siket toj. Nen dama war sama gëléem di ko soññ di ko soññ ba taxaw béréb boo xam ne bii samay soppe dëkkan nañ fa. Ma gis nag bi ma fi taxawee wuteeg démb lool, ndax fekkuma fa lu may ay njaay àll. Moo lay wax cuuji bàyyeeg njaay àll yeeg bàyyi góor yi weexu ay tànk ak te néew kawar, bàyyi jigéen yu sëgal seeni baat ak mu daal soppiku àll kese kese, mel ni jigéen ma suwee rek, mel ni nit ma suwee rek. Bi mu xoolee nag loolu nee nañ ci ni mu gisee wuuteeg démb ba fi soppeem bu jigéen ba nekkee, mooy waxiina zalika ci waxtu loolee faada baawaan na ashaju njàqare la, wam bajasat te yol ashnaanu dam hiya mbési samay rongoñ, xatab tal la ba tooy aw saal yi samay cër. Nee na yooyu jamono nag xol bi dafa fees ba nga xam ne rongoñ yi day sotti ku mel ni ay mbuus, ay baag yoo xam ne dañ koy tàng di ko sotti. Xatta du turirtu ba lori loof, ba loru loof ma, maanaam ba obligé ma, ilaa shakwa shujooni jëm ci jàmbat njàqare ya, ilal mawlaa jëm ci buur bi, alxanooni ki ab yërëme waa kon, isa il jismi ki aji taxawe yaram wi, wal baali ak xel ma. Daa mujj daal ma ne lii ma dal naa ko jàmbat Yàlla mi nga xam ne moo mën a taxawe yaram ak xol, moom muy lépp moo ko amee daal naa ko jàmbat ndax li ëpp na ay loxo. Walut fu rabbi te ñewanteeg sama borom nag, addaani àggale na ma ilaa wazarin jëm ci aw wéerukaay, mushkin kuy aji faj njàmbat. Fa bax baxtu te ma wax eskay eskay masrooran mbir may ku ñu bégal bidil xaali ci mbire mbir. Nee na ñëwante Yàlla moo ma àggale ci waaju baax yoo xam ne lu waa jàmbat fi moom mu faju, mu daal di wax nag eskay eskay bég lool ci loolu. Raxbun aji yaatu la daraahu ëttam ba, xasiibun te aji naat la it, maw ilun te aw wéerukaay la li shaji yi ña maw ilun raxbun zaraahu xasiibun maw ilun li shaji maw ilun te aw wéerukaay la li shaji yi ñeel aji jàq, jaamihin kuy aji màmm lubbuhoo xelam kal xayri ba mel nay fas, wal xaali ak aji wéet ci njàqare. Nee na boroom ëtt bu yaatu la, boroom kër gu boroom ëtt bu naat la, ka jàq am xelam tëb ba mel ni aw fas ak ka am xelam dal bu ñëwee ñoom ñëpp ñoo yem fi moom, fu ñëw rek daal di wéeru. Waa fattuhoo dikkal naa ko wa jahalaati te mbir moom samay réer tuqay yidu ñi danañu ma tënk, wal xalbu te xol bi maax loolu lu ñu ngax la bil jahli ca réer ga bi axlaalin ci ay ngax. Nee na ba ma ñëw ci moom dama xamadi lool, xol bi mel ni lu ñu ceene ci ceeni réer. Lakinnahu waaye moom xiimuhoo jikkoom fakku loxonaati mooy xob bi ñu jàpp bila manin ci lu dul jekki di ñax, wa raysin ak lu dul yaxamtalu, wa atxaabin ak lu dul ay coono, wa aw jaalin ak lu dul ay njàqare. Nee na waaye mbiram moom mooy ku ñëw rek luñ la mën di yeewee mu yeewi ko, du ñekk di jekki di la ñax naa bul ko nag mën a, du ca am lu muy yeexamtalu, du ca sonn dara, du ca am dara lu ko ciy jaaxal. Manaaratun ab sooroor la mislu samsin buy kem ab jant fii mahajjati islaamin ci yoonu lislaam, yëhtadi dana gindikoo bi xaa ci moom al akwaanu mbindeef yi lil waali jëm ci Yàlla mi kilifa. Daa mel ne sooroor leer naññ ci yoonu lislaam ñi uppale yoon wi di ci gindikoo. Wa saa'irun te aji dox la yaqta fii jëj dana xeñtu add baarahoo, loolu lañ ko njëkk a def ca yax bu njëkk ba, defe naa gannaaw bi soppi waat nañ ko ci yenn yax yi asaarahoo ay jeex itam yax bu ci waaye am rek jàpp ci booba. Wa saa'irun te aji dox la yaqta fii kooku dana xeñtu add baarahoo ay saawoom abadan faw ulul xasaati waroom xel yi, li koy yax zaw ngir ñu xejj bi afdaalin ci ay ngëneel, man na itam li koy yux zaw ngir bu dee fi xejjal leen bi afdaalin ci ay ngëneel. Neen dafa mel ne kuy dem aw ci yoon wi, ku am xel nag te bëgg am lu baax topp ci moom di ko roy. Te la sama jàppandu na bil mi ci xam-xam wa diini ak diine wa taqwa ak ragal Yàlla, max taw fii di xurufin ànd ak lëwal njekk, wa ittifa waq di balbaalin ak fay takk-tàkkum njàqare. Nee na xam-xam ak diine ragal Yàlla rek ci la jàpp, bari lu baax ak fu fekk sawaraw ay ba sawaraw tiis tiis fay ko.
Zaaxiru bahrin aji fuuri géej la fil hilmi ci xam-xam, géej goo xam ne maa yu xaadiluhoo du yemonteeg moom bahrun geneen géej. Wa yaftaxu te dana ubbi xannaa walis nu kulla aqfaalin yépp xomb. Ne bu dee ci xam-xam dafa mel ne géej guy fuur goo xam ne amul moroom, te lu tëju lu ne ci xam-xam mu tijji ko. Fa diinu diine saamikuhoo aji yëkkati la ko, wal joodu te tab xaamaraxoo jaxasoo naag moom, was sabru te muñ laa saqaxoo taqoo naag moom fii kulli ahwaalin ci yépp mbir. Ne diine moo ko yëkkati, tab yàllaa ko jaxaseeg moom, muñ rek la xam ci mbir mu ne. Taqwaahu ragal yàllaam nga misbaahuhoo mooy làmpam ba fii kulli daajiyatin ci gépp lëndëm. Yu jaahid dana jihaaranteeg an naf sa bakkan ba max taqsiri amalin ànd ak gàttal ay mébét. Ragal yàllaam gi mooy làmp bi koy niital fu man di aw, jihaar ak bakkanam ak gàttal mébétam la sax. Xacham chamun aji dëgër bopp la, mooy lu mu dëgg moom dara du ko wëlbati. Naabihun aji yëkk aja la, mubarrisun aji raw la, warihun te aji sàmm la, xarmun te ab sang la, muhazzun ku di kuñ teddal, muizzun kuy aji teddal kulla dallalin képp kuy ab toroxaa kon. Sang la boo xam ne yàllaa ko teral te muy te mën a teddal moom itam ci baaxu yàlla képp koo xam ne ñëw nga ci moom donte sax te doo woon. Musaamihun aji jàppandi jikko la, raishun te aji dungal la man ka nga xam ne xus sa dateef na ko. Dateef na ko mooy ku ñu suqi ay laafam yam daan naawe, ay dungam ba amatul ay dungu. Nee ne boo ñëwee moom sëriñ bi saxal la lay dungu, mooy ku mënul dara boo ñëwee mënal la. Mun xarijun te aji jeng la xan nax ji, mun xarijun te aji jàdd la xan nax ji jawrin walis yoonu jeng, maanaam yoonu jeng moom sori na ko aw ca ci yoonu ju walaaw. Mutiixun te aji topp la, xayru miksaalin du ab tàyyee laa kon, kuy topp yàlla la ku sawar. Aasin ab docteur la li daayi ñeel jàngoro dawi yën ju aji taafu duuna muntazarin ci lu dul negganiku. Muntasar mastar lañ koy firee foofu. Xiidun ak xiit la ida darasat naa nde màtt nanu naabu am xaalin sellub ay bekkoor. Nee na jàngoro ju daa faj moom mooy docteur ba, bu bekkoor ñëwee ba matt ak bëñam ba siiñ moom mooy dàq bekkoor ba daal di neex ba mel nekk feet, soppi bekkoor ba mel nekk feet. Man ana kan man mislu man kan mooy moroomum koo xam ne da buxoo baaxam tadriisu misliya mooy jàngal ku mel ne man fii jëhlin ci réer wa nawkin akum ndof wa suu'il xulqi ak ñaawu jikko wal xaali ak mbir am melo. Nee na kan mooy moroomum kii nga xam ne aadaam jëpp maanaam mbiram yëpp mooy jàngal ku mel ne man mi rek ci xamadeek dofeek ñaaw jikkoog ñaaw melo. Man mislu man ana kan mooy moroomum koo xam ne da buxoo aadaam baaxam ihyaawu laylati yi mooy dundal guddeem nga jam xaa mbooleem wayun situ te muy sawarloo min naa ci nun kulla mighfalin képp kuy ab sàgganaa kon. Ne koo xam ne dundal guddeem ak sawarloo képp ku tàyyeeloon rek ci dundal guddi ga mooy mbiram, kooku fu mu jële moroom. Man mislu man ana kan mooy moroom koo xam ne da buxoo baaxam tartiilu aayi wahidin mooy jàng laaye aji wéet fa xaalin kuy ab defaa kon maa yashaaw la ko soob minal afxaali ci jëf. Ne koo xam ne mbiram mépp mooy saxoo jàng alxuraan yàlla ji, kooku kuy moroomam. Man mislu man ana kan mooy moroomam koo xam ne da buxoo baaxam sawmu nahaari mooy wooru bëccëg. Laysa bi saali du aji miis xani tahlili walis laa ilaha illallah fii kulli waqtin ci yépp waxtu. Ne koo xam day woor bëccëg bi taxoo màggal yàlla ak tudd ko saa yu nekk fu mu jële moroom. Lawlaahu budul ko nag moom maa siltu kon duma deñ astamshi di sàkkoo banantiku nasha adabin xetuk adab xetuk xam-xam wala te kon déet man ansha may foon si waa xayin ndare réer wa aj xaalin ak ay xamadi. Ne nee na budul ko nag moom damay nekk di banantiku xetuk xam-xam te duma ko foon mukk, duma foon lu may réer ak dofe. Shaat siiw na shaaxat siiw na manaqibuhu ay ngëneelam fil xalqi ci mbindeef yi xaatibatan mbir muy mboole seen mashaaxatal xiidi kem siiwuk ak xiit fiihim ci seen biir bal aaxa ka am saalin niki ay lépp. Nee na ak mbaaxam ñëpp xam na ko mu siiw fi ñoom ni aw léeb. Dafa wax ne ni ak feet di siiwee ba yàgg mu ne axa kay déedéet sax ni aw léeb di daje, aw léeb moom léeg-léeg sax yaari làng yu bokkut mu ci ne am ko te léeb yu wenn la. Mooy wax naa day wax rek nu ba ak mbaaxam daje fu ne.
Zaaka kooku alwajihu mooy aj yëkkati ku ja daraja, imaamul xayni mi ilimaani sowu penku, xabibullahi turam mooy xabibullahi, man ka nga xam ne saasa taxawe na shiiban way bi jaaw xul waxal ne ka atfaalin niki ay gone. Ne mooy kii Yàlla may mu taxawu gone taxawu mag ba awal leen ci yoon Yàlla. Ab xaahu Yàlla na ko desal mawlaahu borom Rabbul xarsi kay borom xaras, xaaliqunaa mi sunu aji bind, miftaaxa xilmin muy ceewi xam-xam, yu jaa al jahli tey fegukaayu réer, ishkaali akum lant. Foofu itam wi jaa al jahli ishkaali jooju am na neen nuñ ko soppee woon ci beneen yax. Su fekkee fàttiwu ko mën naa muy iritaajal jahli, muy Khombole réer, ishkaali ak lant. Am defe naa daal moomu mu ci waaye am na fi soppe woon yax bu ci waaye am rek dana jàpp ci booba. Bi ja dafa wax ne Yàlla na ko Yàlla bàyyi muy caabi xam-xam tey Khombole réer ak lënt. Bi jaahi xaatimi rusulillaahi ci darajay aji mot li yonente Yàlla yi, sayidina mi sunu sang Muhammad te mooy Muhammad saahibil masra kay ba